Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internetu ETV Pro. Ñoo ngi amaat mbégte ak contentement ñëw seen émission tey, ëtt koor gi. Ñu siy ànd ak ñu siy dalal ay kàngam ñi nga xam ne seen xel, seen xam-xam dafa màcc si différents domaines. Wante tamit ma siy ànd ak suñu xarit, suñu soppe, Oustaz Ibrahima Diop. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Ok, maa ngi lay ziar bu baax, Hadj Ouattara.
Ñoo ngi si ànd ak tamit suñu xarit, suñu soppee, suñu sëriñ Boubacar Diop. Oustaz suñu Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Waaw Marabu, ñu ngi lay fay bu baax, di lay am mbégte bu baax a baax nag ci émission bi, jàkkaarloo gi ak bokk gën ko bokk ak yow ak say gan yu baax yi. Ak sunu gan gu tedd gi, danañ ci ñëw ci kanam incha Allah.
Su ko defee, suñu sëriñ, damay daal di bàyyi suñu gan yi ñoom tamit ñu présenté wu. Bu ko defee damay bàyyi suñu tonton, moom tamit suñu xarit, di technicien supérieur de santé, tonton Bougouma, maa ngi lay nuyu.
Waaw Ouattara, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di wax techniciens yi itam salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaw, merci beaucoup. Man maa ngi tudd El Hadj Bougouma Diop, technicien supérieur de santé là, actuellement en service au niveau de l'hôpital des chemins de fer du Sénégal fii Thiès, ba pare en même temps nekk secrétaire régional antenne médicale sportive ici à Thiès. Merci Ouattara.
Merci tonton Bougouma. Du ko defee damay jox kàddu gi ki nga xamante ni aussi moom mooy Dame, suñu coach, suñu xarit moom tamit, Dame.
Salaamaaleykum Ouattara, ñoo ngi lay ziar, di la remercier bu baax a baax ci invitation bi, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq aussi ci koor gi, di ñaanal Yàlla ñëpp koor jàmm. Man aussi ancien joueur international la. Yàlla suturaal nañu ñu def ay dëkk yu bari, macha Allah, ci football bi. Tey ñu war a ñëw joxe suñu xalaat tuuti ci waxtaan wi. Donc ñun ci suñuy lu ñuy tënk, jot nañu jaar Tunisie en 99 ba 2007. Diggante Tunisie def nañ fa Club Africain ak Marsa. Après ñu jaar Syrie, après ñu jaar Qatar, jaar Oman, jaar Bahreïn, jaar Dubaï, def Philippines, Bangladesh, après doog a dellu si waat Sénégal. Donc yaakaar naa ne suñu xalaat dina xaw a jariñ tuuti. Di encore remercier ci xalaat bi nga xalaat ni pour inviter ñu ci émission bi. Jërëjëf.
C'est important, Dame. Donc comme ni ngeen ko xamee, tey dañoo fas yéene waxtaanee sport ak Ramadan. Donc balaa nag ñuy dugg ci thème bi, damay daal di jox kàddu gi suñu sëriñ Boubacar Diop, mu wax ñu lan la ñu indil tey.
Waa Alaaji Watara, ñoo amati mbégte bu baax a baax a baax a baax, comme ni ko sang yu baax yi di rafetlu tamit seen kàddu yi, di jiital ci nuyoo bi tamit Oustaz Ibrahima Diop. Waaye comme ni ñu koy war faral di waxee saa su ne rek, ñu nuyu xalifa généraux yi ñuy seetaan, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mansour di sunu xalifa, ñu ñaanal ko itamit naal yi nga xam te naal na ko kër maamam, yal na Yàlla may ko mu àggale ko sagoom, jumaa ji yàlla na àgg te yàlla na ci julli ci daraja Yonent bi. Dem ba Touba itamit nuyu sëñ Muntaqa Basiru, waaye tamit njabootam sax nag foog naa ne moom lañ dalal di Serigne Baye Modou Mboup. Ëtt bi pro miin na ko, waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy safo ëtt bi pro yi tamit miin nañ ko. Xam naa moom rek la ñuy bàyyi mu bàkkal ñu Yàlla, taggal ñu Yonent bi, ñu tàmbalee ko jotaay bi incha Allahu taala. Alaaji Baye Modou Mboup.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Jar nga way, jar nga kañ, jar nga daw ba dee. Yonel yaa neexa way, jar nga way, jar nga kañ, jar nga daw ba dee. Yoneen yaa neexa way. Nabiyun ala kulli lanami muqaddamu musawa jooja waay. Sidil mursalina yaa neexa way. Ku ko way wenn way dem aljana, Sidina Muhammad. Ku ko way xaaju way dem aljana, Sidina Muhammad. Ku ko sopp dem aljana, ku.
Ko yaakaar dem aljana joojo waay. Ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araam na sawara. Seydina Muhammad. Ku sopp yonent bi ni ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad. Jar nga way, jar nga kañ, jar nga doo ba dee. Yoneen yaa neex a way. Déggal Sëriñ Tuuba Mbàkke nee na, Baay Fall ak Abdoulaye ak Sëriñ Saaliw, maami Nusatu Mbàkke, maami Mbàkke Madina ma ca Tuuba, Sëriñu Seex Isaa Jenn borom ñenn ak la gan Siidi, Sëriñu Siidi Baara Jenn borom ñenn ak la gan. Sëriñ Tuuba nee na sama cofeel ci Seydina Muhammad moo waral bëggatuma alal, bëggatuma doome. Sëriñ Tuuba nee na, Seexul Xadiim Mbàkke nee na cofeel gi ma am ci yonent bi moo waral bëggatuma alal, bëggatuma doome. Sëriñ Tuuba nee na maat ma batiyal muxtaaru Sidina xubil maqaali wal anina wal walada. Maat ma batiyal muxtaaru Sidina, Sidina xubil maqaali wal ahlina wal walada. Seexul Xadiim Mbàkke nee na dami wa awlaadil fidaawu lahu abdal xadiima la mustaana li sanada. Sëriñ Tuuba Mbàkke nee na sama cofeel ci yonent Yàlla Muhammad moo waral bëggatuma alal, bëggatuma doome. Sëriñ Tuuba Mbàkke nee na.
Waa kay, Alaaji Baye Modou, jërëjëf, amati nañ mbégte. Wax dëgg Yàlla moom, xam nga moom ëtt bi pro ko safoo. Moo tax ku koy faral di seetaan ci ku dugg ci biir site bi di nga gis ne am na fi ñaari émission yoo xamante ni moom bëri na fi tànk. Muy Alaaji Baye Modou di suñu wëlëre, du ko mën tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa ni du ñàkk ni bala ñu émission bay jeex danañ ñëw ci moom incha Allah, Alaaji Watara.
Incha Allah. Incha Allah. Oustaz, looy wax si loolu?
Waaw, xam nga, jërëjëf Xaaj Watara. Auzu billahi min ashaitan rajim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad ibni Abdillahi rasulillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudahum waxtafa asarahum ila yawma yubasuun. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci émission bi, waaye itam di am mbégte ci tagg Seydina Muhammad bi nu ko ubbee. Benn waxkat dafa wax ni madaxtul Mustafa suban wa fi masa ndax wa musnu lazimtu mat ahu zahabal asa. Nee na maa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suba ak ngoon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que yëg naa ni bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zahabal asa, samay njàkkare, samay stress, samay problème lépp daf may dëddu ngir tagg gi may tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon am nañu mbégte bu baax a baax a baax ci Baye Modou di sunu frère fa tabaarakallaahu, te ñu mun a ubbilee jotaay bi ak tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaas Watara.
Waaw, am na solo. Oustaz, balaa ñuy continuer, dañuy remercier soxna Fama mi nga xam ne aussi moom moo ñu dalal fii si Madiba. Madame Guissé, vraiment nit ku baax la. Et waa TV Pro aussi ñu ngi koy remercier. Donc bu ko defee nag, dañuy dugg si suñu thème tey, ñu fas yéene waxtaanee Ramadan ak sport. Donc bu ko defee, damay jox kàddu gi suñu xarit Dame, mu wax ñu lan mooy sport tey. Dame, boo ñu lan mooy sport, lan nga ñu mën a wax si sport?
Sport de manière générale, lu ñu ci mën a wax mooy déjà li njëkk a am solo mooy dafa baax ci wér-gu-yaram, baax ci santé. Beneen bi mooy passion bi, maanaam bala nga koy def il faut nga bëgg ko. Te li ma ci gën a neex mooy li leen dal fan yi, li leen dal laay wax sax fan yi, ndax ba Sénégal gagné def naa màgget ñi sax jug nañ. Donc gis nga mbégte bu muy andi, problème yu mu lay dindil, di nga am moment bu neex ci saa si, am moment bu naqari ci saa si. Mooy waral nga gis des fois nit ki kontaan ci saa si, daal ne waroon na ko paas yuuxu, wala mu jékki-jékki daal di kontaan ndax dañoo dugal ci saa si. Mélange d'émotion boobu mooy def bànneex ci sport, maanaam ci football.
Laa mën a wax d'une part parce que moom laa gën a xam, mais sport de manière générale, lu mu lay fàqal ci ay feebar, xam naa après notre spécialiste dina ci gën a ñëw, bari na te passion bi dafa jégg dayoo. Waaw, mbégte la daal, waaw, macha Allah.
Sport lu mu lay fàqal si feebar bëri na daam. Bu ko defee damay jox kàddu gi suñu tonton, moom tamit mu wax ñu lan ak lan lañu sport di fàqal si feebar.
Waaw, jërëjëf sëñ Watara. Pour compléter rek, mottali li sama naataango bi wax. Sport dafa di loo xamante ni dafa war doomu aadama ba mu juddoo ba keroog mu noppalu. Tubaab bi wax ni jumtukaay la, moyen la pour nga yar doomu aadama. Sport dañ ciy yar doomu aadama. Sport dañ ciy bégal doomu aadama. Sport dañ ciy boole ay xol. Sport dañ ci tàggat ay xel. Ba moo tax au niveau international ñu commencé di génne concept boo xamante ni dañuy wax ni képp ku bëgg sa xel sell, fexeel ba sa yaram set, ba sa yaram miin sport. Un esprit sain dans un corps sain. Kon boo tàggatee yaram bi ba mu mel na mu war a mel, xel mi loo ko laaj dafay ñaw ba loo ko laaj da la koy jox. Kon sport li mu boole bari na. Ba moo tax néew na dëkk boo xamante ni di nga fa dem te doo fekk ñu fa def éducation physique ci école yi. Éducation physique boobu ci école yi pour tàggat yaram bi la mu jëm ca xel ma. Néew na léegi au niveau international dëkk yoo xam ne dañu créer ay UASU et cetera, compétition yi muy yéeg di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg. Sport dina bokk na ci yi nga xam ne dafay guddal fan. Sport bokk ci li nga xam ne dafay guddal fan. Xale bii doog a juddu sax, mag ñi dañuy wax naan nañ ko dàmp. Dàmp boobu ñu koy dàmp di xëcc tànk yi di wàcc di ko juutal, mais ñoo ngi koy sport loo te xamuñu ko. Kon ñun en tant que ñuy yëngatu ci wàllu médecine du sport, ñoo ngi conseillé kenn ku nekk ci na mu ko mënee mu fexe bay def sport. Bu ko defee ngënee rekk ci nekk, waaye amul benn ngaañ. Ñu xam ne nag sport dafa yaatu, waaye nag ñoo ngi koy tënk ci ñetti rubrique. Dafa am sport boo xamante ni sport individuel la. Maag oustaz mii bu ñu dee damyee sax ñoo ngi sport. Waaw, léeg-léeg nga romb ñeenti xale ñu toog, ñoo ngi bolot, mais ñoo ngi sport. Scrabble yaa ngi sport, ñoo ñu tuddee sport individuel. Waaye di nga fekk ñaari nit aussi ñuy entraîner, takk seen kimono di xeex, combat, sport de combat, ñoo ngi sport. Di nga fekk ñaari nit ñuy def ñett, ñeent, juróom petit camp, ñoo ngi sport. Kon sport yaatu na yaatuwaay boo xamante ni nañu jàpp ni lu waaye def lu ne rek mi ngi sport. Ba ci daara yi sax, lu fekk ñuy génne xale yi istara, ñoo ngi leen di sport loo pour bu ñu dellu siwaatee, bu ñu jàngee bind bi, bu ñu taree rek mën a wàcc. Waaw, loolu daal laa mu ci lu ma ciy yokk pour bañ a guddal.
Mais Tons, ba tey yow, parce que bu ñëwaatee si concept bi nga xam te moom lañ nekk actuellement, muy weeru koor, tey pratiquement wax ci bari na. Ñii dañ naan def sport si weeru koor baaxul, ñi ne naan def sport si weeru koor baax na. Yow en tant que spécialiste si côté santé, lan nga ñuy digal foofu noonu?
Waaw, ci foofu def sport weeru koor ak yeneen weer yi dafa di loo xamante ni ngëneel la ci doomu aadama. Mais nag li nga xamante ni mooy problème mooy sport bi ngay def, ni nga koy defee weeru koor dafa warul bokk ak ni nga koy defee bu dul weeru koor. Ndax nag yaram bi li nga koy tàggat, li nga koy miinal bu dul weeru koor bokkul ak ni nga koy miinal biir weeru koor. Donc gannaaw wute na ci yaram bi, donc jëfin bi dafay daal di wute. Bu dee nag laataa ñuy um koor da nga daan entraîner suba ngoon, guddeeg bëccëg, mais bu ñu umee koor, boo bëggee entraîner suba ngoon, guddeeg bëccëg, yaa ngi lor sa bopp et que gaañ-gaañ rek nga ciy jëlee.
Gaañ-gaañ nga siy jëlee. Sur ce damay bàyyi Dame, yéen ngeen wax ci en tant que sportif, d'après li tonton Bougouma wax, yéen naka ngeen di adopté wala naka ngeen di aménager seen intensité côté sportif, c'est-à-dire avant weeru koor gi ni ngeen daan entraîner ak durant weeru koor bi, yan changement moo si am? Est-ce que da ngeen koy yokk de manière intensive wala ngeen koy wàññi?
Voilà, damay confirmer li mu wax rek parce que li mu wax aussi c'est très important. Ñun ñooy pratique, ñoo nekk ci terrain bi, donc je confirme exactement que ne intensité bi mu daan am avant koor Ak intensité bi ñuy am ci koor gi dafay wàññeeku. Donc y a ce qu'on appelle la préparation physique. Préparation physique, di nga dem ba trois séances par jour. Di nga yeewu 6 heures du matin, di nga dem 10 heures, après di nga demaat 15 heures 30 ou 17 heures, ça dépend. Am na ce que l'on appelle aussi le PPG, préparation physique généralisée. Donc loolu aussi intensité la boo xamante ni amuloo droit def ko ci weeru koor. Ñun comme ñoo daan nekk ci terrain bi, bon, différents pays yi ñu def, am na yenn dëkk yoo xamante ni dañuy obligé sax di entraîner 21 heures après bu ñu dogee ba pare. Donc te bu ñuy entraîner, bon, ça dépend. Am na ñoo xamante ni yenn dëkk yoo xamante ni maanaam ay jullit lañu, ñëppay woor. Am na yenn dëkk yoo xamante ni jullit yi bëriwuñu fa, donc duñu compter trop koor gi. Mais yow mi nga xamante ni en tant que musulman, yow yaa war a xam ni ngay gérer sa koor ba mu bañ la andil yenn blessures yi. Dal nañu nag benn moment ba waxtaan naa ci ak docteur, mu andi des fois mu andi ay adducteur, des fois mu andi ay pubalgie, des fois mu andi ay malaise. Te loolu baaxul ci ñun, baaxul ci suñu évolution, parce que sport surtout ñun dafa laaj wér-gu-yaram. Donc pour répondre à ta question, intensité yi réellement dafa wute. Waaw, dafa wute te dafa war a wute, voilà.
Macha Allah. Donc di fàttali mbokki internautes yi que ñoo ngi seen émission Ëttu Koor gi. Tey ñu siy dalal suñu grand, suñu xarit Dame Junior Gueye, di coach waa CAT foot, ak tonton Bougouma mi nga xamante ni aussi c'est un technicien supérieur de santé. Donc bu ko defee, tonton Bougouma, qui dit sport dit une bonne alimentation. Tey en tant que sportif, évidemment question la boo xamante ni yéen ñaar ñëpp di ngeen si wax. Donc en tant que sportif, tey période koor, ban alimentation nga war a adopté?
Waaw, xam nga sa question bi dafa pertinent ba pare dafa yaatu, parce que sportif bi nga xamante ni dafay def compétition bokkul ak sportif bi nga xamante ni dafay sport pour tàggat yaramam rek. Parce que émission bi mën nañ fi nekk di wax fi léegi 3 heures de temps de duñ ko jeexal. Waaye bu ñu dee dugg dans le cadre général, bu dee sportif boo xam dafay def compétition ci yoon, dafa war a am benn diététicien bu nekk ci wetam ak benn agent en nutrition bu koy jàppale, un kinésithérapeute bu nekk ci wetam, parce que lu mu dépensé rek war na ko mën a récupérer. Ñu bàyyi xel ni alimentation bi gën ci alimentation sportive, njaay yi nii boo leen ko laaj ne leen naan ndawal la, waaye déedéet. Alimentation bi gën ci alimentation sportive mooy ndox. Nañu xam ni yaramu doomu aadama, 80 %, 85 % li ko composé yëpp ndox la. Sportif dafa war di naan, di naan suba, di naan ngoon, di naan guddi, di naan bëccëg. Bu dee weeru koor bi, bu dogee na naan ba màndi, parce que nag lu mu def lu ne rek ndox moo koy utiliser. Kon ndox mooy base, élément base fondamentale nutrition, alimentation sportive. Bu ko weesoo nag, c'est normal, il faut que mu jël ay glucides, suukar, ndax muscles yi ak yooyu dañuy soxla suukar. Suukar soosu nag moom mooy faral di def léeg-léeg bu manqué nga gis muy am ay malaise, léeg-léeg bu manqué mu am ay trouble de la vision wala trouble de la mémoire. C'est vrai, bu weesoo loolu dafa war a aussi jël ay protéines, parce que nag wax dëgg Yàlla, muscles yeeg ligaments yi koy téye dañuy laaj essence bu leen dooleel, te loolu mu yaa ngi koy jël ci protéines. Pour tënk daal, jox sama waa ji mu continuer, sportif alimentation dafa war a riche, varié, qualitatif, quantitatif, bari ay calories, bari ay sels minéraux, ba pare ndox mi nag ëpp ci doole.
Non, daanaka man lu ma ci wax rek répétition la. Juste damay leeral que ne souvent da ngay gis benn, par exemple, bon, man ci football laa mën a wax, un footballeur professionnel bu am kattanu fay ku koy toggal. Mais yow mi toog fële doo comprendre, da nga naan noo sa waay tekk na léegi, du laalati lii, day togg, toggatul léegi, dañ koy toggal. Yow de loin yaa ngi critiquer loo xamante ni ku déglu émission bi dina xam lu am solo lu am ci biir, ndax di nga toll foo xamante ni ci compétition nañu cité ñoom Sadio Mané, ñoom in joueur professionnel yi ngeen xam.
Ñoom amatuñu droit lekk n'importe quoi, ndax niveau compétition bi fu mu toll la. Li ngay daw bari na, li ngay xalaat bari na, te ay tierce seconde da nga ko war a jël ay décision. Li ci am ci biir terrain bi bari na, bari goo xamante ni moo tax ñu tuddee leen professionnel. Donc ci biir loolu nag, xeex bi c'est en dehors du terrain. Naka ngay def ba mun a performant ci terrain, moom la doon jéem a leeral léegi. Am na looy def tey nga koy négliger, mun na la rattraper 2 ans après. Am na looy def tey mun nga ko négliger, mun na la rattraper 10 ans après. Mooy waral professionnel yu bari di teel a bàyyi football, dem ba benn moment seen yaram dootul nangooti, te pourtant ay xale lañ, ndax am na lu ñu doon def ba ñu amee 16 ans wala 19 ans, mu rattraper leen à 28 ans, 29 ans. Donc damay confirmer rek lu docteur wax, c'est tellement important la nutrition si sportif aussi. Bon, ñun dañu daan diggal aussi ñu lekk du poisson. Dañ daan lekk poisson avant match, dañ daan lekk aussi pâte blanc, ah, sans tomate, ak ginaar gu ñu baxal. Waaw, loolu daal xam naa ne gars yi bëggoon nañ ko.
Bu ko defee damay bàyyi Oustaz mu wax ñu moom tamit, mu wax, mu ñëw si thème bi moom tamit.
Waaw, Alaaj Daam nee na suppu ginaar lu am solo la. Mi ngi noonu tey Hadj Watara kontaan nañ ci émission bi. Benn waxkat dafa wax ni: man amila ala xayri ilmin kaana ma yufsidu min man yuslix. Nee na képp koo xam ni yaa ngi def te la ngay def amuloo ci benn xam-xam, da nga ñëw rek di ko def, nee na say yàqte muy ëpp say defar. Kon ñun tey émission bi daanaka ñun dañuy delluwaat ci daara ji, jàngaat ci li nga à travers li nga xam ni daam mi ngi ñu koy jox ci wàllu sport, docteur bugguma di ñu ko jox ci wàllu médecine. Ndax nag koor gi, sama mbokk njaayeen yi jàpp nañu ni ñoom bu ñu dogee dañoo war a lekk ba seen biir fees, ñu jaaxaan di xaar. Man gis naa njaayeen boo xam ni day ndogu bañ ni ko xëdd jot na. Xam nga tamit loolu, ah, loolu est-ce que loolu après médecin faaw mu ñëw si, ndax dina compatible ak santé bi wala ak yu demee noonu. Beneen bi aussi ma am benn question mu bëgg a laaj alxaaji Daam, mooy dañu seetlu bu ñu dogee ba noppi rek, boo demee ci salle de gymnastique yi wala champ de course, dafay bëri nit. Nit ñi dañuy ñëw, foule bi bari, ñu ñëw di def sport, ñuy daw, ñi nekk ci salle bi di yëkkati ay biceps ak yu demee noonu. Ma lay laaj, bu fekkee ni yow da nga dog ci koor, nga bëgg a tàggatu sa yaram, ndax nga dem ci salle bi yëkkati biceps par rapport ak nga dem def course daw, ban moo ci gën ci ñaar yooyu?
Bon, xam naa dama ci sànni tuuti rek, après ñu delloo notre spécialiste la question. Mais question bu am solo la. Bala ngay dem fenn di entraîner ji, li ngay njëkk a def mooy demander conseil. Bala ngay dem di dawi, nga war a laaj ñaata minute nga war a daw, da nga war a daw ci suuf wala da nga war a daw ci kekk, mooy maanaam fu dëgër wala fu dëgërul, parce que dafa am solo charge bi ngay chargé. Bala ngay dem ci salle tamit, da nga war a informé wu ci salle ba nga jëm, ka fa nekk ndax xam na lu muy liggéey, parce que ñëw rek ñu la yëkkatiloo ay weñ ngay yëkkati ci koor, di def loo xamante ni méngoowul ak li koor gi laaj wala méngoowul ak li sa yaram laaj, dafa xaw a doy waar. Yow ci sa bopp mi nga xamante ni da ngay entraîner, da ngaa war a xam boo jógee di entraîner lan mooy sa objectif. Da ngaa war a am biceps, triceps, da ngaa war a am ischio jambier, tout ça, lépp loo xamante ni yow sa yaram laaj na ko, nga sentir que ni damaa war a dem pour liggéey lii, yow da nga ko war a xam ba pare. War a dem rek joxe sa bopp noonu n'importe comment, ñu caxat caxatee la, parce que xol yëpp boo bokk ñu nekk benn, du xol yëpp antan yenn intensité yi. Am ñoo xamante ni sama intensité ak sa bos mun na bañ a nekk benn. Waaw, te su ma demee nga topp ma, daanaka maritaali mun ngaa wadd. Voilà, donc yooyu c'est des choses yu importantes yoo xamante ni yow mi nga xamante ni yaay tàggat sa yaram, da nga ko war a njëkk a lijjanti avant ngay dem di dem defi sport. Léegi nag la nga fa war a def lu important, man xam dama koy delloo notre spécialiste, monsieur Bougouma, mu dolli ñu tuuti xel.
Jërëjëf Dame. Ala bala xaaj bugguma di ñëw, ma borosolaale ko moom itam mu laalaale ci loolu muy benn kàddu. Mooy comme li ma wax léegi rek, dañuy seetlu ni léeg-léeg nit ñi bu ñu dogee dañuy utiliser ay jus, xeetu jus yu bari, ñi bisaab, ñi jinjeer bi, xeetu jus du ko naan. Dañ ciy jël quantité yu baree baree bari bari ba pare aussi Wàllu alimentation, buñ ciy lekk duñ ci demee sago, maanaam dañuy lekk ba yëg ni daal lekk nañu, parce que jàpp nañ ni koor gi noonu la ñu mën a rattraper journée bi ñëw après. Te yonent bi dafa waxoon suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Ndax ki nga xamante ni bi dafa woor di jël jus yu bari yooyu ak di lekk ba fa tabaarakallaahu nooyi sax du ko mën, kooku lan moo ko ci xaar ci wàllu santé? Foofu tamit nga duggaale fa, incha Allah.
Waaw, jërëjëf oustaz. Coach, wax nga lépp daanaka. Mais gis nga sport, Yàlla dafa dogal ni ni ma ko waxee sànq, ku jóg rek bëgg nga ko def. Ma teg foofu sama baaram di wax ni amul ku mënul def sport, inapte sport amul. Kooku moom maa ngi koy wax fii devant les caméras. Lenn moo am contre indiqué ci biir sport. Ah, diwkat jamono bii ma koy gis, sport bii mu bëgg def, mënuma signer licence am, tamponné ko ndax yarama mayu ko. Waaye dans 6 mois bu ñëwaatee, mais bu ma ko xoolee, bu ko yaram mayee, mën na ko def. Mooy noonu ma ko xañee mu def football, noonu laa ko mënee ni ko mën nga dem defi handball wala mën nga dem defi volleyball, ndax jamono yooyu yaramam loolu la ko mën a may. Kon inaptitude ni man du ma def sport ndax damaa inapte amul. Da ngay contre indiqué ci benn sport, indiqué ci benn type de sport.
Doguma la sax, dox bi sax.
Sport.
Sport la, waaxu bi.
Waaw.
Waaw.
Parce que boo demee ci lieu public yi, da nga gis ay mag ñoo xam ne dañuy ñëw rek ñoom di dox di dox, waaw.
Léegi nag, pour ñëw ci question oustaz, alimentation bi, gis nga, pour réglementer accident yeeg incident yi am ci sport, moo tax législateur bi ici au Sénégal créé li ñuy wax médecine du sport pour ñu mën a accompagner nit ñi. Médecine du sport moo tax ñu créé. Université amul faculté médecine du sport, faculté médecine moo fa am. Mais ci biir dafa am volet bi ñu gisee ne accident yaa ngi bari ak incident yi, ñu ubbi fa nag benn volet médecine du sport, tàggat ci nag nit ñi ba ñu ci mën di ci yëngatu. Kon képp koo xamante ni jàpp nga ne war nga mën a def sport, li ñu lay conseillé li njëkk mooy demal seeti un médecin. Bu nekkee médecine du sport baax na, bu dee généraliste baax na, dina la xool ba xam ne yow mi war nga mën def sport, nga tàmbali def sa sport. Te nag di def 6 weer yu nekk wala at bu nekk nga dellu soit mu xool la. Bu dee ci wàllu ramadan bi, oustaz, gën na nga dog dem cukki-cukki ka nga xëdd dem cukki-cukki. Waaye loolu tam dañ ko réglementé. Dañuy wax ne boo dogee naan, julli, jël lu am suukar, glucide yooyu, tàndarma ji sax dafa am glucide, bu reeragu, demal def sa sport 30 minutes, 45 minutes, nga dellu siwaat, boo sangoo doogoon nag maintenant julli reer. Waaye nag mënoo dog reer ba regg, sol sa équipement, dem di cukki cukki, ndax période boobu ngay cukki cukki, bu fàtte ni dugal nga ci biir bi loo xamante ni toog na 18 waxtu yoo xam ne dara newu fa, mi ngi doon liggéey li nga xëdde woon. Bu ci duggee, bu toogee 2 waxtu, 3 waxtu, day commencer di liggéey. Loolu moo tax nga mën ko digérer. Bu la fekkee ngay daw, moo tax léegi nga gis kuy daw di géex, di gis kuy daw di gàll, di gis ku daw ba caag di dox, nga gis ku daw dox toog. Bu ko defee mu indi ay complications yoo xamante ni la nga ca waroon am ci njëriñ, am ngaañ-ngaañ nga ciy jëlee. Sa ñaareelu laaj bi, ndox rek la ñuy wax ni boo maree naanal, boo marul naanal. Ndox moom, muy sportif ak ku mënti doon, waroo bàyyi ba sa yaram ni la jox ma ndox nga doo koy jox ndox. Loolu moom erreur la. Bu boobaa yow naanuloo ngir sa coobare, waaye sa yaram moo la ni demal naan, parce que boo naanul kat dinaa la indi problème. Moo tax nga mar ne xaaral ma naani. Tubaab bi la ñu ëppale, foo leen fekk ñoo ngi ndox, muy seen oto, muy fu ñu mënti nekk, ñoo ngi benn bidon Evian bu nekk seen wet. Kon nit moom dong ndox dong lañ ko may mu mën ko naan ba mu màndi te du ko wàññi dara. Lekk nag moom, oustaz, bu baree indi fitna, bu niinee indi fitna, bu woowee lool indi fitna, bu tooyee trop indi fitna. Mooy li ma wax sànq, alimentation bi dafa war a riche, dafa war a équilibré, dafa war a varié. Bu ko defee nit ki mën ko lekk ba suur. Waxuñu lekk ba regg, lekk ba suur, ndax nag biir bi mënoo ko reggal, da ngay gaañ rek. Xaw ma tontu na am déet.
Waaw, jërëjëf xaas bëgguma, daanaka leer na. Xam nga ñu bari moom dañuy jàpp ni biir élastique la, loo ci def rek mën na cee dugg.
Or que demeewul noonu, waaye nag plateau bi dañuy dimbali Hadj Watara ñu leeral ñi nga xam ni ñooy safoo chaîne bii di Ëtt bi Pro, ndax fasalu ahla zikr in kuntum la taalamun la ñu Alxuraan wax. Booy dugg ci mbir te xamoo, da ngay laaj spécialité ci seen xam-xam màcc, ñu leeralal la. Man tey désormais dootuma def rek dogu rek lekk ba suur tëdd jaaxaan di xaar ñaari baraada yu woyof. Moom bu ma jëlatee ñetti tàndarma rek, faa ma dugg course ba. Waaw, jéem cokki cokki tuuti, xam naa faa ma yóbbaale Boubacar, ndax ñooy toog di naanandoo ñaari baraada yooyu mënta ñàkk. Moo tax ak waa ëtt bi di leen entraîné. Waaw, loolu am na solo. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Te itam entraînement bi, comme ni ko gars yi waxee rek, da lay dimbali ci sa wàllu esprit, waaye itam daf lay dimbali ci sa wàllu corps. Te itam loolu dafa am solo. Nit dafa war a bàyyi xel raaxatul jism wa raaxatul ruux wa raaxatul xalb. Te li la ci dimbali mooy sport. Raaxatul jism mooy nga bàyyi xel jëmm ji ni mu dafa soxla ñu koy tàggat, dafa soxla nu koy defar, waaye ni ko jëmm ji soxlaa aussi, noonu la ko ruux bi soxlaa, noonu la ko xol bi aussi soxlaa. Te itam loolu li la ciy dimbali mooy sa wàllu sport, waaye itam li la ciy dimbali mooy nga bàyyi xel sa wàllu lekk, parce que léeg-léeg nga lekk ba doo mën a xalaat. Kon ñi sama mbokk njaayee ni maa ngi leen di invité à travers émission ak waxtaan yu am solo yi ñu fiy def, ñu bàyyi xel wàllu alimentation bi, parce que tamit comme ni ko docteur bëgguma waxee, da ngay gis ñoo xam ne dañuy togg niinaay bi ëpp, am ñoo xam ne tooyaay bi dafay ëpp, am ñoo xamante ni bii suukar bi ñuy jël ci wàllu jus yi toxique yooyu dafay ëpp, et que loolu mën na nuisible ci sa santé. Kon lu ci nekk rek, comme ni ko monsieur Diop waxee, dafa war a équilibré, waaye itam dafa war a varier. Foofu laay yem. Hadj Watara, delloo la kàddu gi, di la wax ni diine moom dàqul sport, diine dàqul ngay dem di saytu sa yaram. Daanaka moom diine moom dafa farataal ci yow sax ngay dem di saytu sa yaram ak di ko tàggat, parce que boo tàggatul sa yaram, saytuwuloo sa yaram, doo mën a julli sax ni mu waree ba sa asamaak di woor. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ni Yàlla sax wax na ko: an tasumu xayrun lakum, ak lu mënti xew ngeen woor moo gën ci yéen. Kon fa tabaarakallaahu, comme ci koor la ñu nekk nag, muy weer wu am solo, di weeru jaamu Yàlla bu rëy, lépp loo xamante ni bii daf ñuy gàllankoor ak jaamu Yàlla boobu rek, war nañ ko daw. Te bokk na ci li ñuy gàllankoor ci wàllu woowu mooy ngay sport te xamuloo nan nga war a sporé, wala ngay jël te xamuloo lan la sa wàllu médecine wax. Loolu tamit dem di laaj pour xam dafa am solo. Te itam loolu mooy njariñu émission bi di ëttu koor gi, nga xam ne fi la lépp di leere. Hadj Watara, ñu ngi lay delloo kàddu gi. Wasalaamaaleykum.
Am na solo, oustaz. Yaakaar naa ni li ñuy dese ci temps bëreetul. Bu ko defee dama leen ni damay bàyyi suñu grand dame mu jox conseil jeunes yi nga xamante ni wala sportif yi nga xam mu jox jeune sportif yi ci période bi nga xamante ni moom lay nekk, muy période de Ramadan.
Waaw, comme ni ko docteur waxee rek, sport moom dafa war bépp doomu aadama. Et puis lu am solo li mu wax di ko insister, oustaz, dama laa fàtte bërëxal sànq. Ne la ba ngay wax da nga fàtte ndox.
Ndox, waaw, di jël ndox.
Waaw, ndox mi moom bu ko di fàtte, lu am solo la.
Incha Allah.
Daanaka fii butéelu Evian luxe la fi. Te loolu dama ko xaw a contre. Boo yoree sa butéel Evian di doxantoog moom wala nga yore ko sa oto, dañuy yaakaar ne yaa ngi lekk 1 million par jour. Te lu ñu recommandé la ndox mu sell di ko naan. Te les sportifs aussi, maa ngi leen di ñaan, loolu lu may ñaan la, surtout les jeunes footballeurs, surtout li ma jot a remarqué, parce que man ça fait au moins 3 ans que je suis au Sénégal. Damay profiter par le biais de Ëtt bi Sport, Ëtt bi Pro, de lancer un message. Les jeunes, je vous en supplie, dama ko ñaan, lépp mënuñu ko am ci facilité, surtout ñoom ci domaine bi nga xamante ne ñoom laa partagé ak ñoom. Ñu jéem a gën a góorgóorlu, xam ne ci li ñu nekk dafa jafe te du lu yomb mooy tax nga réussir. Donc pour dellu si thème bi rek, sport moom ak Ramadan lu am solo la, ñaari mélange yu am solo la. Donc ku ci profité mun nga am wér-gu-yaram bu baax. Donc mooy li nga xamante ni moom laa bëggoon a sànni. J'espère que j'ai pas abusé de votre temps. Et puis di la remercier bu baax a baax a baax a baax ci invitation bi. Ça nous a permis aussi de nous exprimer vraiment. Et puis di la ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla tamit groupe bi, mbir yi jëm kanam.
Incha Allah.
Voilà, merci beaucoup.
Merci Dame.
Dame.
Waaw, moom dafa terminer par un cri de cœur ci sportif yi. Man damay def benn plaidoyer, moo ëpp doole cri de cœur. Sportif yi bëgg nañu sport, bëgg nañu réussir ci sport. May ñaan encadreurs yi, moniteurs yi, ñi ubbi salle, ñi yor xale yi di leen tàggat, nañu bàyyi xel ni seen njaboot lañu yor. Te médecine du sport mi ngi fi. Ki nga xamante ni xamoo nu mu fanaane, xamoo bi mu xëy suba ndax ndékki na am ndékku, xamoo nu muy yendoo, jant bi soo ñu indil la ko terrain, nga bëgg ko def loolu li nga xamante ni moom la ñëpp di def, te bokkuñu ñoom ñëpp fa ñu jógee, bokkuñu la ñu añee, bokkuñu la ñu reere, bokkuñu situation. Yaakaar naa ni boo nee ki bëgg nga mu def carrière ëllëg, yaa ngi koy nax. Nañu jàppale xale yi, nañu dimbali xale yi. Ñoom moniteurs yi, ku ci am salle, wutal un élément de la médecine du sport. Boo mënul am un médecin du sport, wutal un paramédical de la médecine du sport. Bari na fi Thiès. C'est vrai que antenne régionale bi mi ngi fi, waaye antenne régionale bi dafa boot district gu Thiès. Docteur Balia bu orthopédie hôpital régional moo ko yor, c'est le président. Mbour, le docteur Moussa Ndiaye moo ko yor, district Mbour. Tivaouane, Boubacar Diop moo ko yor. Kon te yaatu na, xëy na information bi amuñu ko woon. Donc damay profité ci antenne bi, en si bu dee du publicité, di demander ñu rapproché wu ci ñooñu. Dinañ leen jox ay éléments, ñu ñëw fekk leen ci seen salle. Ki ci war a yëkkati poids, dañ ko ni kii mën na yëkkati poids. Ki ci war a dem vélo pédale, dañ ko dem vélo pédale. Ki ci war a endurance, dina endurance. Ki war a résistance, résistance. Aire de jeu yi, accident yi bare na, incident yi bare na, mort subite yaa ngi fi, cardiaque yaa ngi fi, et cetera, et cetera. Barki démb rek la Danois bi amoon problème boobu ba ñu ne carrière am jeex na, mais gis nga ko dellu si waat na. Eriksen mi ngi fubal ba mi ngi marqué ay buts.
Un jeune de la du Duc.
Waaw, le jeune du Duc.
Ouais.
C'est la même chose, le basketteur. Donc kooku Côte d'Ivoire dëkkam sax la gaañoo. Mais ce qui est important, la visite médicale. Visite médicale nañ ko def avant la pratique du sport, di ko topp pendant la pratique du sport ba keroog ñuy pare pratique sport. Yaakaar naa ni daal bu ñu ko defee dinañu dimbali xale yi, dimbali suñu bopp, te ëllëg it dinañu am couverture boo xamante ni kenn du ñu yey. Ndax nag responsable, kilifa, kenn du ko gàgganti ci mbedd. Ah, seen yow tara, gërëm naa la, sant naa la, di gërëm oustaz ak ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Li duuf ci tin bi nag, li duuf ci nag bi xajul ci tin bi. Waxtaan yu bëggoon naa mu gën a yaatu.
Waaye nag Waaye nag am na Watara.
gën a yaatu. yaakaar naa ni ba Dinañ fi dellu si waat incha Allah pour.
Non, man bëgg naa nga am loo brossé.
Waaw.
Bëgg naa nga am loo brossé si suñu waxtaan bi ñu doon waxtaan sànq. Ñi nga xamante ni dañoo am pare su defal booy visite médicale.
Ñi nga xamante ni.
Dañoo am pare su defal booy visite médicale.
C'est important.
Waaw, c'est-à-dire da nga ko wax léegi.
Lu am solo la.
Am solo la, évidemment.
Waaw.
Baaxul. Jël ay licence ñëw ci ab docteur ni ko cacheteel ma parce que dama war a fubal gannaaw suba. Responsabilité boobu xamoo nu mu toll. Mais heureusement actuellement nii collègues yi, responsables yi, doyens yi, suñuy patron, ils sont assez conscients que ku leen indil licence te nit ki ñëwul, duñ ko signer, duñ ko cacheter. Bañ nañ ko ba léegi pour faire la pratique du sport, lu mu néew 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 néew, boo dee compétir, il faut nga def électrocardiogramme. Ndax nag buñ nee diw néew la, c'est parce que xol ba doxatul. Waaye buñ nee nit la, juddu na, nit la, bébé la, xol baa ngay dox. Xol ba nag, tant que mi ngi dox, mi ngi nekk nit. Bis bu xol ba jeex taxawee, dootul nekk nit. Am na sama benn professeur bu mag bi wax ni àdduna, la vie commence avec le premier battement du cœur mais se termine avec le dernier battement du cœur.
Waaw kay, mi ngi noonu. Xanaa di nuyu ak di ziyaara sunu kilifa yi nga xam ne ñooy safoo seen émission yi xew fii ci ëtt bi pro, sunu wayjur alxaaji docteur Tabibul Xulub Cheikh Mouhamadul Bachir Ngom. Ñun ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Léegi bi may ñëw moom laa doon jokkool téléphone fa tabaarakallaahu. Waaye Thierno Abdourahmane Diallo, suñu sëriñu daara, ak mbooleem kilifa yi nga xamante ni bi ñooy safoo ëtt bi, ñu ngi leen ci nuyu, di leen ziyaara, di ci ziyaara sunu yaay Adja Abi Ndiaye, soxna Ndeye Gueye, waaye itam Adja Sata Fall mu ñuy suivre fële ca Jurbel, moom itam ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Di am mbégte bu baax Hadj Watara ci émission bi, di rafetlu yëg jàngat yi fi am, te itam di am mbégte ak yaakaar ni ñi nga xam ne ñooy safoo seen émission yi xew ci ëtt bi pro wala rawatina ëtt koor gi, jariñu nañu ci. Te itam loolu rek moo nekkoon illay jataay bi.
Yal nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz. Balaa ñuy tàggatoo, damay jox oustaz Boubacar mu ñëwaat ak jàngkatam yi.
Waa kay marabu alaaj, xam naa balaa ñoo dem ci ñoom Baye Modou, di sant Ibrahima baax a baax.
di leen Remercier aussi seen disponibilité. parce que bu leen ETV Pro woote woowee, vraiment dañuy teew.
Waaw, ñoom Baye Modou.
Et ñu ngi leen de par ma voix, ETV Pro vous remercie vraiment. Voilà.
Ay jàmbaar lan, ay ndaanaan lan. Di sant Ibrahima, waaye tamit di am jàngat rek ci sa gan yu tedd yi, docteur Bougouma, di am baax a baax, ndax ñun ñi, comme ni ko oustaz waxee, dañoo yor équipe. Baye Modou mii ci la bokkoon. Wax dëgg Yàlla, waaye xam naa nag ñàkkul ni wàllu wér gi yaram.
Mais yéen oustaz yi, ETV Pro Non, yéen oustaz yi, yéen oustaz yi dañ leen tëggoon match ngeen daw.
Waaye bis bi nekk tey. Non, de deful de defal.
Ah non nag, fii laa koy waxee si plateau, tëggoon nañ leen fi match, topp nañ leen weer ngeen daw ñu.
Non.
Ii man na 2, man na 3 mois bi leen tëggee, ma leen tëggee match.
Dëgg la, ñun ñooy daw leen. Non, ñun dañ leen a daw, c'est parce que ñoom damaa natt seen doole, xam ne attanuñu, looloo tax dama leen nañ dem wuti renfort. Waaye nag di sant bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, mbégte la, ndax ñun tout le temps foo nu fekk ñun dañuy sport, donte nag ay jàngkat lan, kii oustaz la, waaye suñu équipe bu mag lañ yor. Wax dëgg Yàlla, ñu bari xam nañ ñu ci réew mi ndax activités yi ñuy def. Waaye di profité rek di sant Ibrahima, di sant ñëpp nag, waaye tamit di sant sa gan yu tedd yi, di wax ni am nañ ay njàngat. Wax dëgg Yàlla, liñ naan nit ki saa yoo xëy rek bokk na ci li nga war a njëkk a def mooy fexe xam loo xamuloon. Tey fii jëlee nañ fi loo xamante ne xamuñu ko woon. Tey tamit am naa yaakaar ñi ñuy seetaan ñu ci bëree bëri, ñàkkul ne am na loo xamante ne doon na lëndën seen xel, léegi xam nañ ko. Di am mbégte bu baax a baax tamit sunu gan yu tedd yi ñu àndaloon, Alaaji Baye Modou, comme ni nga ko waxee, ñu ziyaara ko, ndokkeel ko. Moom taay naa di wax ci moom, ndax saa ñu fi amee émission moo wax leen ñoo juddandoo, ñoo bokkandoo lépp. Tey muy jàngkat ci kër maam Borom Touba, man ma nekk kër maam Cheikh Sidil Hadji Malick, ñu defandoo lu baree bare bare maak moom. Moo tax it mën na ko tey sunu émission bi yow yaay tijji, bala maa dem ci ñun sunu biir mbokk tijaan yi, yow yaay tijji. Loolu nag mu nangul nu ko muy sunu lépp. Baye Modou, amati nañ mbégte. Xam naa di sant tamit waa Ëtt bi fa tabarakallah, ñi ma bëggoon a sant Ibrahima sant na leen, moo tax.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëf Serigne Boubacar, kàddu yi am na solo lool. Dëgg Yàlla, jotaay bi moom jotaayu mbégte la, ndax mën naa ni jotaay bi liñ fi doon def mel na ni dañoo taxaw di julli, ndax ak jaamu Yàlla la, te it luy jariñ askan wi ak di dariñ nit ñi rek moo tax ñu toog fi. Ku dégg kàddu yi xam ni nit ñi toog ci jotaay bi jàngat nañ ci, ak ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan dinañ ci jàngat. Di ñaanal ñëpp jàmm rek. Dëgg Yàlla, émission bi moom am na solo lool. Li fi nit ñi wax lu am am solo la, ndax comme ni ñu ko waxee rek, nit ñi moom am na ñoo xam dañuy dem rek te xamuñu ni ñu war a doxee. Te it li ngeen fi wax, képp ku ko teewlu di nga defaraat sa toogaay bu baax, xoolaat bu baax ni ngay doxalee, rawatina ñun ñi nga xam ni xamuñu woon lu bari, jàngat nañ ko ci sunu wàllu wér-gu-yaram ak sport. Kon ñu ngi ñaan émission bi, Yàlla na Yàlla def fi jàmm ci darajey Seydina Mohamed. Koor gi, sunu borom nangul ñu weeru koor gi liñ fi woor yëpp, sunu borom nangul ñu ko. Di nuyu oustaz Ibrahima di sunu mag, ak Boubacar ak sunu ñaari mag yi nga xam ne ñoo doon waxtaan waxtaan wu am solo wi. Ñu ngi leen koy ñaanal, li ngeen bëgg ci seen liggéey, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun tàgg yonent bi lan am te caaxaanuñ ci, xëñ na buñ ci ñaanee Yàlla sunu borom dina ko def. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci darajey Seydina Muhammad. Waaw, bu ko defee kon ñu tagg yonent bi rek, di nuyuwaale Sëriñ Ibou Sall, di sunu xarit, di nit ku baax, di nu defal ay teraanga. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ci darajey Seydina Muhammad. Sunu mag la, sunu xarit la, koy ñaanal baax ak sunu waajur yi, sunu papa Serigne Mor ak sunu yaay. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaw, comme waxtu wi nag xoj nanu, dañuy barkeeluwaat ci yonent ci Sayer Mangane. Waaw, maa ngi koy ziar sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax, monsieur le maire di sunu xarit, ñu ngi koy ziar bu baax buuba, di ko baax, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm barke Seydina Mamadou Abdalaay, sangu sang yaange yonen be xayruna.
Mamadou Abdallah.
Waaw waaw.
Sangu sang yaange yonen be xayruna.
Abdallah. Sangu sang yaa nge yonen be xayruna.
Mamadou Abdallah.
Waaw waaw.
Sangu sang yaa nge yonen be xayruna.
Ana soppey Rasulullah.
Waaw waaw.
Ana soppey Rasulullah.
Waaw.
Loxo ci kaw ñu màggal ko jooju waay xayruna.
Mamadou Abdallah.
Waaw waaw.
Sangu sang yaa nge yonen be xayruna.
Mamadou Abdallah. Sangu sang yaa nge yonen be xayruna. Waaw waaw. Nge yonen be xayruna. Sidina Omar bun Xataab moo tax ba noddulo Bilal, Bilal ni Moustapha génnal ñu dem, xanaa li nga woote du dëgg? Mu ni ko dëgg laa taaw, génnal ñu dem ca kaw ca kanam. Waaw waaw. Ange yonen be xayruna. Yàlla yebal Jibril laal waxal ma alak leen mu baal leen la yoon leen Yàlla. Waaw waaw. Sangu sang yaa nge yonen be xayrun. Yàlla yebal Jibril laal waxal ma alak leen, alak leen mu baal leen la yoon leen. Waaw waaw. Sangu sang yaa nge yonen be xayrun. Seydina Omar bun Xataab moo tax ba noddulo Bilal, Bilal ni Moustapha génnal ñu dem, xanaa li nga woote du dëgg? Mu ni ko dëgg laa taa, génnal ñu dem ca kaw ca kanam Abdallah. Waaw waaw. Sangu sang yaa nge yonen be xayru naas, yaa leen gën, yaa leen mën, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulallah. Muhammad lay lay la la, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulal Mustafa, yaa leen gën, yaa leen mën, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulallah. Muhammad lay lay la la, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulal. Doxloo na garab nga, waxloo na mbëtuma, ñaan na teen ba fees, xayrul anbiya. Muhammad lay lay la la, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulal. Ana ki fi gën a bëgg Rasulullah? Ana soppey Rasulullah? Loxo ci kaw ñu màggal ko. Xayaarul alamina, yaa Rasulallah. Muhammad lay lay la la, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulallah. Wax leen yonentu bu ñëw, waaw, am na lu ko Yàlla yi digal, waaye yow mi, yow yaay kii defar jikko. Yonentu bu ñëw, am na lu ko Yàlla yi digal, waaye yow mi, yow yaay kii defar. Yaa defal Serigne Touba, yaa defar Alaaji Malik, yaa yi trésor be, yaa Rasulallah. Muhammad lay lay la la, yaa jara daw ba dee, yaa Rasulallah. Yaa leen gën, yaa leen mën, yaa yi trésor be, yaa Habiballah.
Macha Allah.
Addiya yonent bi, ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi tagg yonent bi rek, Yàlla na ko Yàlla def ngëneel, wàcce ko ci jotaay bi.
Ci darajey Seydina Muhammad. Ëtt bi Pro ñu ngi leen di ñaanal télé bi, yàlla na ko sunu borom barkeelal, dem ba àdduna sépp di ko bàyyi xel, def ko ci xolu doomu aadama yi ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax njaga sunu rakk ji ñu àndal, xam ne fu ñuy ànd di tagg yonent bi ñooy ànd, muy jàmbaar lool. Ñu koy ziar bu baax, di ñaanal waa ëtt bi Pro yëpp jàmm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi yàlla yàggal ci darajey Seydina Muhammad ak kilifa diine yëpp ci darajey yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Waaye moom xam naa da ngay après da ngay jaay studio, ñu waxtaan xool naka la ñuy produire bi. Ñoom dañ koy produire, dañ koy defal clip. Waaw, moom vraiment macha Allah. Waaw, moom ñoo ko jël, ETV Pro bu ko jël en charge incha Allah. Waaw, donc bu ko defee dañuy remercier vraiment waa ETV Pro, suñu caméraman yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw, muy ñaa, muy Moron, muy Soxna Ouli ak le grand technicien Seydou Diallo. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Suñu directeur chargé au programme ñëwul tey, moom tamit Nasir Pro, ñu ngi koy vraiment béggee fépp fu mu toll. Di remercier aussi waa Madiba à travers Madame Guissé, Soxna Fama, ñu ngi koy remercier bu baax a baax vraiment, parce que ñun aussi li lañ soxla. Voilà, donc bu ko defee fii la ñuy ndar keppee suñu émission et di jox dig daje mbokk internet yi ba beneen yoon.